Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi nga xamante ne yéen a bàyyi xel ci TikTok bi ak ci YouTube bi, ci page bi nga xamante ne moom moo di Serigne Abdou Khadir Ba Djily, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di rafetlu bu baax a baax ànd bi ak yéen. Serigne Abdou Khadir, tey nag dañu ñëwaat sa kër, fas yéene waxtaan ak yow ci tomb boo xamante ne tomb bu yaatu la, waaye tamit ma fàttali leen ne Serigne Abdou Khadir Ba mi ngi dëkk fii ci Touba, ci fi nga xamante ne moom moo di fii di Touba 28, ci wetu bitik américain, foofu la dëkkee. Tey dañu ñëw fekk ko fii nag ci këram, fas yéene waxtaan ak moom li nga xamante ne moom moo di thème bi. Xam naa dama ko jox Serigne Abdou Khadir kaddu gi mu nuyoo, bu nuyoo ba pare ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Moustapha, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la delloo ziar yi, di nuyu mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ñu abonné ci TikTok bi ak ci chaîne YouTube bi, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani wa zid baraa'i. Kon Cheikh Moustapha, bismillah.
Jërëjëf Sëriñ Abdou Khadir, ñu ngi am mbégte ak kontaan bu baax a baax ci seet si waat la tey. Ma fàttali leen mbokk yi ne leen Sëriñ Abdou Khadir Ba mi ngi ci Touba 28, numéro am nag moom moo di 743 30 92, yéen a ma gën a xam, 77 743 30 92. Sëñ Abdou Khadir, laaj bu njëkk bi rek moom moo di ginnaaw ba ñu la nuyoo, dañu gis ne léegi di lii di njabar nekk na loo xamante ne lu bari ci àdduna bi la. Léegi ñu bëgg a xam lan mooy njabar, lan mooy njabar lañ bëgg a xam.
Waaw Cheikh Moustapha, laaj nga laaj bu am solo, ñu war cee waxtaane aslëf te mu yitteel doomu aadama yi, te muy mbir mu yàgga yàgg nit ñi di ko jaawale ak ñaan, fekk ñaankat ak jaamukatub Yàlla di ko tuumaal ak njabar, wala ñu fekk am njabar ñu koy tuumaal ñaankatub Yàlla. Ñu war cee indi nag ay leeral tuuti bàyyi ko ci alxuraan ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak it lu leen teqale ñoom ñaar. Njabar nag, comme liñ ko laaje, lan mooy njabar? Njabar dafa bokk ci jëf yu bon yi nga xam ne suñ boroom subhaanahu wa taala ñaare dana koy lattoo nit wala mu teg ko comme balaa, ndax Yàlla ci boppam moo bind lépp te lépp lu am ci ab dogalam lay amee. Kon njabar ci boppam boo koy teqale ay baat la yooyu nit ki da koy jëfandikoo ngir li ci ëpp def ab safaan moroomum nitam, wala bokk ay jëf yu muy jëf ngir def ab safaan moroomum nitam, te ñaari bu ko defee day jeexital ci moom, wala bokk muy mbooloo mu koy def, day jeexital ci jëmmam, moo xam jeexital gi ay tawat jum koy teg la, ba sax mën naa egg ci njabar goo xam ne nit ki day far jaare ca faatu, ñu xam ci kortu ak yeneen yu mel noonu, wala sax muy njabar goo xam ne ñaare nit ki bu ko jëfandikoo wala ka ñu tudde njabarkat, te léeg-léeg nit ñi di ko jaawale ak sëriñ, su ko defee jinne ja nga xam ne moom lay liggéeyal, jinne jooje wala seytaane jooje topp nit ki wala mu dugg ci jëmmam di ko yàqal ci saaxir, di ko yàqal ci baatin, wala mu teg ko ay nattu yu mette metti ba ci yàq ko, wala yàq am xelam, wala yàq alalam, wala bokk yàq digganteem ak nit ñi.
Loolu mooy ak njabar. Te jumtukaay yamuy jëfandikoo di jumtukaay yi nga xam ne day weddi Yàlla, day jëmale ci al kufru billah, moo xam ay tegtal yum koy defe, ay baat yoo xam ne day weddi Yàlla, wala jëf yu muy jëf yoo xam ne saa yu ko jëfee day génn ci diine, muy rey ci loo xam ne doo tudd Yàlla, wala boo ngay rey di tudd ay turu jinne wala ay turu shaytaane, wala boog ngay fekk loo xam ne lu diine fonk la nga koy sobantal, lu mel ne alxuraanul karim di ko doyadil, lépp rek ngir seytaana ya ngay jëflanteel ñu mañ la fajal sa aajo ci jëmm joojee nga bëgga lor. Moom la alxuraan di wax ne wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleymaan wa ma kafara Suleymaanu walakinna shayatina kafaru yuallimuuna annaasa sihr. Ngay gis na foofe juif yi nga xam ne dañoo tuumaaloon Suleymaan na njabarkat la daan def ci mujizaat yi nga xam ne suñ borom defaloon na ko ko, ak kàttanal gi nga xam ne kàttanal noon na ko ba mën a yilif jinne yi ak seytaane yi. Juif yi nga xam ne tuumaal seen yonent ci lu bon, dañ ko tuumaaloon ne moom njabarkat la. Bi alxuraan ñëwee nag weddi ko, xamal ne Suleymaan doonutoon am njabarkat, waaye ñoom ñoo ñoo doon am njabarkat, ñoo toppoon shayatin yi nga xam ne ñoo leen doon jàngal am njabar. Te am njabar dëgg-dëgg ku ko masa jàng rek daanaka da ngay weddi Yàlla. Moo tax suñ boroom wax ne wama kafara Suleymaanu walakinna shayatin kafaru yuallimuuna annaasa sihra wama unzila ala almalakayni bi baabila haruta wa marut. Foofit amoon na ay wuute, am na ñu ne ñaari njabarkat yu maga mag lañu woon yoo xam ne ñoo daa jàngal nit ñi ak njabar. Am ñu ne déedéet, ñaari malayka yuñ sëlbu la yoo xam ne suñ boroom moo leen sëlbu ñu wëlbatiku di jàngal nit ñi njabar. Am na ñu ne déedéet, ñaari boroom xam-xam lañu woon yoo xam ne ñoo fekk mbooloo mi ñépp seen yitte di woon jàng njabar, te ñoom ñu baax lañu woon, ñu daa wan nit ñi lii bu ko jàng rek ak kéefar la. Almuhim liñ ci mën a dégg rek mooy njabar nekkate dag Yàlla la ko lëkkale kufru billah. Kon ak njabar kenn mënu, kenn du ko man fekk weddi woo Yàlla. Weddi Yàlla nag day feeñ ci jëf yi ngay jëf. Waaye nag fii ci Sénégal mel na ni xàmmewuñ sëriñam ñaan, xàmmewuñ kuy faj ci lu dagan, xàmmewuñ kuy faj ci lu araam. Ñoo far boole ñépp rek ñu di ay njabarkat. Te nga xam ne sa mbokkum jullit saa yoo ko waxee ne ko njabar nga rek, mooy yow génne nga ko ci diine, tuumaan nga ko al kufru billah. Te loolu dafa bokk ci bàkkaar yu mag yee mag a mag, rawatina koo xam ne du jëfandikoo lu dul alxuraan, lu jëfandikoo lu dul lu dagan, muy gàncax yi ak garab yi, te fekk mboolem lu ñu wara xam ci diine xam na ko, di liggéey turu Yàlla tey sellal lam man, bu koy tuumaal njabarkat. Loolu bàkkaar bu rëy, bàkkaar bu rëy, amul bàkkaar bu ko gëna rëy. Kon loolu luñ wara ràññee la, ñiy njabar ak ñiy ñaan ci Yàlla ak ñiy faj. Danañ ci ñëwaat incha allah buñ duggee ci wàllu ñaan ak fi ko lislaam teg ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nem daan ñaaxa nit ñi ci ñu gëstu xam-xamu faj ci garab yi ak lim ci lenn ci lim joxe woon ci lu deme noonu. Kon ñu xam ne njabar kontra la bopp ki nga xam ne mooy jëfandikoo njabar ak jinne ji muy jëflanteel wala shayatin, ndax Mën nga am ay jinne jullit sax te du tax nga nekk njabarkat, te du tax nga nekk njabarkat, ndax jinne yi bari na ci ñoo xam ne ay jullit lañ, dañuy liggéey tur Yàlla, di sellal te bëgg lu baax te bañ lu bon. Jinne yu mel noonu nag, bu la Yàlla booleeg ñoom, du tax ñu ne yow mi njabarkat nga. Waaye njabarkat moom, ku ko doon rek, danañ gis ko, danañ ko ràññee ci sa jëmm ak ci sa doxalin, ndax day wuuteeg diine la ngay def ak it la ngay wax. Muy loo xam ne lu yàgg la nag, lislaam fekkoon ko fi ci am ci njabar. Aada ju yàgg la joo xam ne dëkk yépp amoon nañ ko, daan ko def mu maarasa, ñoo xam ne njabar la ak weddi Yàlla la, jëflanteeg daan jëflanteeg shayatin. Xolan tudd na ko lu bari. Am ci loo xam ne it aada la, xam-xam buñ fi fekk la, boo xam ne muy xam-xamu gàncax yi ñu koy donnante ca maam yak ca maamaat yi, nga xam ne sax mën nañu wax ni moo jur ak tibbu sinaa, maanaam médecine moderne bi, médecine traditionnelle moo ko jur. Ñu mën ci indi nag ay xisa yu bari, ndax jàngoo ko ci Alxuraan duñ ca yàgg, muy saxaratu Firawna bañ jëflanteeg Muusa ak la ca am, ba ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam sax njabar nañ ko. Kon njabar lu am la ci ruusita karawam ci peñem ko masaani lañ jëloon njabar ko ci ku ñu wax Labid ibn al-Asam, nekkoon ab yahud. Moom na Sëñ Musaa Ka di wax ne faj nañ ko, tàbbal nañ ko ci biir charwaan, jox nañ ko tooke te teewu ko doy kiimaan. Te fim ne am na njabarkat yoo xam ne lañuy jëflanteel ci seenu njabar, su dee jigéen ñaare jinne ji boppam day ñëw sëy ak ñoom ay yoon yoon, wala sax ñu def ko soxna, xam ne kooku moom day nopp ci nit te njabar lay jëfandikoo, lim bëgg jinne yi defal ko ko, nit ñi di dem ci moom. Ci am na sax koo xam ne ku ma xam la, ndeysaan génn naa duna léegi, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Moom ci boppam mooma nettali ne am nay jamono guddi gu nekk daana fanaanoo jigéen jum takkut, loolu la ko jinne yi santoon. Waaw, nga xam ne waxtu bu xëyee rek day fekk ñu teg ci ñegenaayam xaalis bu dul jeex, waaye loolu la sarte toon ak ñoom, maanaam guddi gu ne dana fanaan ak jigéen joo xam ne takku ko, te bu masaana xëy poon lay def cuuraay, mooy cuuraayam. Nga xam ne yooyu yu ama am la. Bu dee jeexital gu muy jeexital ci nit ñi nag lu doy waar la, xam ne bokk na ci liy yàqu société, luy féewalum nit ñi, ci koo xam ne dangay am palaas ñu liggéey la, nga jóge ca liggéeyu njabar. Foofu tamit war nañ fee taxaw, ndax bu fekkee kay jëfandikoo safaan la muy jëfandikoo amut ak wedd Yàlla, kooku mënuñ koo tudde njabarkat, waaye nag def na lu araam. Bala ñu ko tudde njabarkat rek mooy mu jëfandikoo la nga xam ne la muy jëfandikoo ak wedd Yàlla la, nga xam ne seytaane ko koy sant ci ray te doo tudd Yàlla, wala ngay tudd seenu tur, wala ngay rey jëme soowu, wala ngay moy Yàlla soo ko def li ngay def. Kookoy jëfam joojee mu jëf ak njabar la te def na ko ci lu bon, kooku atem ci diina mooy dañ ko war a rey. Waaye bu fekkee koo xam ne la muy jëfandikoo Alxuraan la, ndax Alxuraan xummaalul awjuh lu ne mën nga ko cee def, Alxuraan nga jëfandikoo wala tur Yàlla ba lor ci nit, kooke duñ wax ne yow njabarkat nga, waaye dañuy wax ne def nga lu araam. Dëgg la, la ngay jëfandikoo baax na, waaye fan ko jëfandikoo moo baaxut, ndax loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne man qatala nnaasa bi du'a fa ka annama qatalahu bi sayf. Kon waxul njabar, ndax ne ku ñaanal nit bam faatu mel na ni danga jël jaasi cor ko mu faatu, nga foofu jëfandikoo njabar, ñaan la wax.
Kon Alxuraan xummaalul awjuh la, loolu sew-sew la bu ci am. Kon Cheikh Moustapha, ñu delloo la kàddu gi.
Macha Allah, yaa Sëriñ Abdul Xaadir, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci laaj bu am solo bi ni nga ko tontu ko jëmee ci lan mooy njabar. Mbokk yi, ma fàttali leen ne ñu ngi fii ci Touba, ci kër Sëriñ Abdul Xaadir ba fii ci Touba 28. Képp koo xamante ne bëgg naa jokkoo ak moom, mën na ko woo ci 77 743 30 92. Sëriñ Abdul Xaadir, ñu dem ci laaj ñaareel bi. Ginnaaw ba ñu xamee lan mooy njabar, lan mooy xeeti njabar yi nga xamante ne am na?
Waaw, Cheikh Moustapha, yaa ngi laajaat laaj boo am solo, muy façon gi ni nit ñi njabar. Njabar nag, li nga xam ne moo ci gëna bon la, moom la Alxuraan indi, bu yufarriquuna bayna al mar'i wa zawjihi wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi iznillah fa yata'allamuuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum wa laqad alimu laman ishtarahu fi l-axirati wa ma lahum fi l-axirati laman ishtarahu wa ma lahu fi l-axirati min xalaaq. Kon njabar kat dëgg dëgg dëgg, wala ku koy def, daanaka dangay weddi Yàlla. Te ci sax am na ci ñoo xam ne boo demee ci ñoom dañ lay wax ne lii ñu lay defal ak weddi Yàlla, te boo dee danga dem safara. Am na ci njabarkat yoo xam ne noonu lañ la koy waxe mu leer, nga xam ne yow dalay wóor ni lii ngay def moom génn nga ci diine, moom kay dangay ñëw di maskaw, waaye yow xam nga ne li ngay def moom génn nga ci diine. Tey tamit sa alal jooju mënoo cee def lu baax, lu bon képp nga ci mën a def. Waaw, ndax bool moom dana ci biir rek moo ca mën a senne. Waxal yandaxu illa bima awaawul ina. Kon loolu dalay leer, ñaare njabarkat dëgg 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 lim lay xamal mooy lii ma lay defaral kufuru billahi, wedd Yàlla la, boo dee dangay dem sawara. Soo ko defee nga jëflanteeg moom ci jëflante yu wuute wuute ci lim lay laaj ci li jëm ci wedd Yàlla. Kon njabar bari na suñ jamono ji, muy njabaruk bañeel wala dëddale diggante jëkkër ak jabar ba duñ mën a laale, wala boog ñoom ñaar buñ gisante ku ci na sab xol tàng, wala ñuy xeex, wala sax soxna si jug far dem bàyyi ko, wala jëkkër ja dem bàyyi ko. Loolu njabaruk dëddale daf koy def, te lu bari la lool ci société bi. Njabaruk takk xala, takk xala moom it lu siiw la, lu bari la lool ci suñ jamono ji. Moom it njabar daf koy def, takk xala ba nga xam ne boo tiimee sa soxna doo ci mën dara, soo ko wanee ginnaaw yëg sa bopp. Loolu xeeti njabar yi da koy def. Ci am naa ci koo xamoon ne ndeysaan yaari jabar la amoon, waaye nag moom moo xawoon a jeng, ndax dafa daanaka dafa fare woon ak ñaareel bi, awama ko def. Waaw, xam ne sëriñ la sax fu ne dugg na fa, waaye bu demee ci ñaareel bi du mën dara, bu ñëwee ci aaw bi man. Loolu takk xala daf koy def, te njabar la ak fas dañ ko ci defaroon. Ginnaaw bi bu ñëwee Yàlla dogal ñu dindil ko ko bi isnillah. Jabar yooyu bari na trop. Am na njabar yoo xam ne ci nit ñi dañ koy defante, nga yor palaas dàq ca jaay, ëpp ca client, nit dend ak yow rek soxore la loolu, wala yaakaar yaa nga wàññi wërsëgam, mu liggéey la naawtal la nga génn réew mi. Dafa am xissa bu ma sama benn wëllëre sëriñ la nettali ma ko. Dafa am benn xaritam bu masoon a nekk ci marché, palaasam dafa doxoon lool, waaye nag dafa sàggane boppam, ndax yu bare bare sàggane sa bopp la, ndax day am foo xam ne boo fa tolloo ñaare nit wax la dara nga gëm ko wala nga bàyyi ci xel day jafe. Mu gént gis am luñ suul buntu palaasam. Bim xëyee wax ko ko, Ne ko gént na sa palaas ñu am luñ ci sool, jógal ci sa bopp. Mu négligé ko, bañ ko fulaal, xañ na yaakaar ne dafa ko bëgg a ñaanal wala xeet yu deme noonu rek. Ab diir lañ ca teg mu tëj palaas ba. Waxuma la jóge ca marché ba, waaye réew mi ci boppam la génn. Nga xam ne kooku dañ ko naawtal. Te yu mel noonu bari na lool. Ak liggéey nit ki ba du mën a am jëkkër, yu mel noonu it day am. Benn moo xam danga tooñ, danga yow ndaw si yaa ko tooñ, waaye laa it xaj na bëgg mu bëgg laa téye. Yu mel noonu day am, téye nit ki ba du mën a am boroom kër. Lool it lu fes fes la ci nit ñi. Njabar nag yi nga xam ne moo gën a bon mooy njabar goo xam ne dañ lay boole seytaane, mu ànd ak yow guddi ak bëccëg, di la gàllankoor, di la fitnaal, di la tiital ba doo mën a nekk. Moo xam day yóbbu sam xel, moo xam dangay jekk-jekk xaru. Yu mel noonu njabar la goo xam ne dañ lay booleeg seytaane joo xam ne mooy nekk ci yow. Njabar googu njabar gu bona bon la, gu doy waar la, te gu naqare dindi la nag. Am na njabar gokk des na ko def jigéen ba du mën a ëmb, du mën a jël ëmb. Yooyu yëpp xeeti njabar la yoo xam ne, wala njabar goo xam ne dangay gis nit ki moom place bu baax, nga bëgg place boobu folli ko, dem ñu liggéeyal la ko, mu jóge ca place booba. Xeeti yooyu yëpp nit ñaa ngi koy defante ci seen biir, ak yeneen yoo xam ne ay nit yooyu dëkkal ñu la koy def, wala nit ñooy bokkal di fréquenté ñu la koy def, wala yu bare bare yoo xam ne bokk na ci liy yàqu société muy njabar. Te mel na ni nit ñi léegi dañ ciy jublu bu baax a baax, ndax daanaka kuy jug yow xooloo fa nga war a dem, doo xool ndax li may def sama diina nangu na ko. Waaye ñaari ci gën a bari sax dañ lay wax ne man li may def xam-xam bu ñuul la, wala bokk ay jalang wala xel yu deme noonu. Te loolu lépp kufru billah, weddi Yàlla la, ka koy def ak ka cay dem di ko deflu. Kon Cheikh Moustapha, ñu delloo la kàddu gi. Bismillah, kàddu gi.
Ah, jërëjëf, jërëjëf sëñ Abdou Khadir, jërëjëf, jërëjëf ci tontu bu am solo boobu, ci laaj bu am solo bi ñu la laaj muy jëm ci wàllum xeeti jabar yi nga xamante ne am na. Léegi nag sëñ bi, ginnaaw bi nga xamante ne am na xeet yi ba pare nag, lan mooy waral nit ki di jabar? Asbaab, sabab yi moom, lan mooy waral nit ki jabar?
Waaw Cheikh Moustapha, liy tax nit di liggéey nit. Waaw, liy tax nit di liggéey nit, li ci jiitu mooy kiñaan, ndax Alxuraan jàngal nañu wa min charri xaasidin, dangay muslu ci aji kiñaan, iza xasada, waxtu wu jëfandikoo ak kiñaanam. Iñaan rek bu yamee ci xol xañ na du gaañ, waaye nag bu génnee ci xol nga bëgg koo jëfandikoo, ñaare mooy waral ak yàq gu bare bari. Loolu bokk na ci ñàkk gëm Yàlla, ndax waxtu woo gëmee Yàlla am imaan, nga xam ne kii limaam Yàlla ko ko jox te wërsëgam la, te yow ala kulli xaalin sa wërsëg danga ko lekk moom bala nga faatu. Kon lu nit am danga ko ko yéene, waaye am na ci lool ñàkk gëm Yàlla da ciy feeñ. Beneen bi it lu ñuy tudde fiiraange, fiir gu ëpp moom it dana waral nit jukk di liggéey moroomam. Ñàkk yërmande it da ciy am, ndax ñàkk yërmande weesuwut nga gis nit mu ne ci jàmm tedd, nga fexe ba gàllankoor ko, wala nga fexe bam faatu, wala nga fexe bam dof, wala nga fexe ba yorutul dara. Loolu ko yor xolub jullit bu am yërmande Doo ko def. Wujje def koy def, maanaam jigéen ñi wujje ci suñ aada yi fii bari na ci lu yàq rek ñoo ko yàq. Wujje ci seen biir ñoom ñaar, maanaam dëddale, jël kii dëddale ko jëkkëram ba dootu ca demati. Wala ngeen di wujje ci seeni doom, maanaam doomi kii bum raw sama doom, ba jug bu jaral la lépp loo am nga def ko ci ba gàllankoor sa doomi mbokk moomee. Loolu xissa yu bare bari mën nañ ko ci nettali yoo xam ne am ci sax dañuy jaral ñëw ci yow na la diw dama bëgg mu dof baa mu dee, te mu wër na la yow soo ko ko deful dana dem ci njabarkat mu defal ko ko, ndax njabarkat moom bañu dara. Waaw, te xaalis bu dul jeex lay la koy jaral yëkkati jox la ko ngir gàllankoor kookee mu bañ a raw doomam. Te yu bare bare yuy dal nit ñi ci yooyu rek lay soqali ko, lay bawoo wujje ay jigéen xam ne dañ lay gàllankoor gàllankoor yu méttee métti. Te loolu daanaka mën na laa wax ne ku ci ne dund nga ko, ku ci ne xam nga ci dara. Ba tey bokk na ci palaasu liggéeyukaay yi, nga gis nit ñëw rek Yàlla defal ko ko ak ubbiku, nga iñaane ko ubbiku koogee ba ko gàllankoor, yaakaar na yow kii moo téye sa wërsëg. Yooyu bokk na ci li gàllankoor nit ki ba tax mu jug ngir yàqal kookee, yàq wërsëgam, indil ko ay jafe-jafe ak yeneen mbir yu bare bare yoo xam ne ñaare suñ société yi dañ koy defante, ndax daanaka nit ñi ñuy dunde ku ci nekk day bàyyi sa xel moroom. Waaw, ku ci nekk day bàyyi sa xel moroom, di xool nit ki lan lay amat, fu mu toll ak ndax mi nga avancé ak ndax mi nga arrière rek, yu mel noonu. Feeg yaa ngi koy xool di ko def sam xel rek, mën na laa jural kiñaan, mën na laa jural ak wujje ba tax ngay gàllankoor kookee, te loola daanaka doo ci am ndam, ndax moom bu yàqulee it bis dana ñëw liggéey boobu dellu ci yow. Moo tax def lu bon moom lu lees ko mën a moytu rek moo gën, te nit ki balaa faatu ala kulli xaalin lay wërsëgam ak lay wërsëgal njabootam Yàlla dana ko teg ci loxoom.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Xaadir Ba Jili ci laaj yu am solo bi nga xamante ne tontu nga ko. Mbokk yi, ma fàttali leen ne Sëriñ Abdul Xaadir Ba Jili numéro téléphone am moom moo di 743 30 92, 77 743 30 92, mi ngi fii ci Touba 28. Mu mel ne Sëriñ Abdul Xaadir nag laaj bi ñuy daal di jëm rek moom moo di lu jëm ci wàllum junne. Xam naa sax waxtaanoon nañ ci, waaye dañ ciy ñëwaat rek ci wàllum junne. Junne nan lay def ba dugg nit ki, naka la junne di def ba dugg nit ki, ak tamit nan lay def ba dëkk ci biiram moom junne?
Waaw, Cheikh Moustapha, jinne nan lay dugge doomu aadama te mu yor jëmm comme doomu aadama? Loolu laaj la bu jaaxal ñu bare bari, waaye nag suñ boroom ci boppam lim bindee jinne ak lim bindee doomu aadama, jinne di jismun xafiif, doomu aadama di jismun saqiil. Loolu moo waral jinne Yàlla may ko kàttanuk mu mën a dugg ci doomu aadama, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali na ko, ñu jële ko ci as-sayida Safiya bint Xubay, mu wax ne inna shaytaana yajri min ibni aadam majra dam. Mun na shaytaane ci boppam mën na dugg nit di daw ci moom comme ne deret di dawe. Kon loolu lu am la, ni courant di dawe ci fiili jinne wala seytaane, Yàlla may na ko loolu, mu bokk ci mayeg suñ boroom ba bu ko duggee mu mën a sabab ci moom Ko daaneel jël wala sax muy fàtte yóbbu xel mi ak yu bare bari yoo xam ne mën na ko def ci wute palaas yi nga xam ne falay nekk wala ci palaas yi nga xam ne falay bëgga yàq. Dafa am ndaw kuñ doon faj, am nañ ci ay kii yu bare bari, waaye nga xam ne yow ci jëmmi bopp léeg-léeg jinne ji bu teewee dalay wax maa ngi dugge barab sàngam te diw ak diw moo ko def, mooy sixru tasallut bi ma la doon expliquer sànq. Wala ngay wax ak jinne ji mu ne la duma génn barab sàngam laa nekk ci moom. Yooyu ay xisal yu bare bare. Am na ndaw soo xam ne sax ñaari bu lay dugg moo tax foo jot tuur ndox wala ak foo jot di fa sotti ndox mu tàng fu mel ni duus wala xeet yu demoon wala mbalit, mën na faa fekk jinne ju fay dund wala doomam nga gaañ ko, bu ko defee mu fayu ci yow, dugg ci yow wala mu sol la ngelaw. Na soxna soo xam ne dafa masa waxtu timis la ndeysaan, mu tuur ndox ni ci mbedd. Neena bi may tuur ndox jamono jooje maa ngi yëg ni am na lu sedd luy dugg ci sama yaram. Jamono yooyu bam ci bàyyi ko ba léegi wérut. Ma ne ko boo foofu nag la la duggee, foofu la la jinne ji duggee. Moo tax mag yi daan tere yu bari yiñ daan tere ak di ko wattandikuloo xeet yooyu la, ndax day nekk palaasu jinne wala palaasu rab, nga dem fa ñu dugg la, wala nga def fa loo warta def ñu dugg la. Nga xam ne ndaw soosé bañ ko defaree am na téere bopp buñ ko defaloon, nee na téere ba guddi gum ko jëkka takk daanaka dafa fanaane xeex ak moom ba bët set. Kon jinne ndax dana dugg doomu aadama, loolu moom luñ teg suñ bët la, te mën naa wax ne loolu moom waratuta nekk débat, lu ama am la.
Jërëjëf Sëñ Abdou Khadir. Mais Sëñ Abdou Khadir, léegi nag xam naa foofu dinaa fa taxawaat, dinaa taxawaat foofu Sëñ Abdou Khadir ci laaj boobu. Léegi lan moo tax jinne di dugg ci biiram? Ndax ginnaaw ba day dugg ci doomu, lan moo tax muy dugg ci biiram?
Waaw, lu waral jinne di dugg doomu aadama? Waa loolu day joxewoon naa ci ay firnde. Bokk na ci nit ku bon nga xam ne dara baaxut ci yow, kooku jinne ñaare dana ko solu. Bokk na ci ak càggante, nit sàggan ci boppam. Bu ñuy wax sàggante nag ñaar la: càggante ci wàllu saaxir ak càggante ci wàllu baatin. Càggante ci wàllu saaxir mooy di wattandiku palaas yi ñuy wara wattandiko ak di col col goo wara sol. Leneen layit càggante ci wàllu baatin mooy ñàkk am pàgguteef, muy taxsinaat kaaraange, moo xam looy sangoo la, moo xam téere la, moo xam sikkar la, ndax bari na ci ay yoon. Beneen bi ñëw ci palaas yi nga xam ne ay palaas yu jinne la, loolu dana waral jinne wala rab dugg nit ki, moo xam toog ci garabu daqaar yenn waxtu yi wala garabu guy. Jinne nag mooy dëkk ci daqaar, waaye bu dee rab mooy dëkk ci guy. Ñoom ñaar ñëpp benn la, waaye rab nag mooy gën a jaxasoog nit, te naara dafa yàqal. Jinne nag daanaka boo ko tooñul rek moom amul ci yow soxla. Waaw, bu dee rab yi nga xam ne ñooy gën a jaxasoog nit nag moom ñooy tooñkat yu mag yi. Waaw, ñoom boo leen tooñee ñu yàqal la, boo leen tooñee ñu yàqal la, waaye bu dee jëmmi jinne nga xam ne ñoo dëkk ci daqaar ñaare, ñoom boo leen tooñut amuñ ci yow soxla. Wala ngay dem ci palaas yu mel ni sabar ak xeeti fowukaay yi, foofu day bari saytaane yoo xam ne dañ fay nekk.
Di bari seytaane yoo xam ne dañ fay nekk, rawatina jigéen ñi nga xam ne ñuy dem ci barab yooyu pour ñu tàqale leen ak rab, kooku loolu day jafe. Bokk na ci nga lor jinne ji, lu mel ni nga rey doomam te yëgoo ko, tuur fa ndox mu tàng wala nga taal fa dara te yëgoo ko, mu wëlbatiku fayu ci yow, mu wëlbatiku fayu ci yow. Waaw, comme lu mel ni dem ci mbalit di fa saw wala di fa tuur ndox mu tàng, wala ngay dem ci ñaare di tuur ci duus ndox mu tàng, yooyu yëpp mën naa am jinne ju fay dund nga gaañ ko, muy fayu ci yow wala mu fayu ci sa njaboot. Bokk na ci fajkat, ñaare li ëpp ci ñuy faj jinne wala rab wala sax saytaane dinañ am gàllankoor yu mel noonu, ba buñ la mënalu dara ñaare dañuy ñëw ci sa njaboot. Néewaane nga gis fajkat bu mag di faj rab wala jinne te ca biir njabootam amu ci am gàllankoor yu mel noonu, ndax dañuy wax ne ñaan moom mook àtte ak xeex ñoo yam. Te naare am na ci jinne yoo xam ne wala seytaane yoo xam ne dañ la koy wax carrément duma la bàyyi, wala ñu tëkku la ak xeet yu deme noonu, wala boog lang ca war a def defoo ko ca, ñu wëlbatiku ci yow wala ñu wëlbatiku ci sa njaboot. Xeet yu mel noonu day am lu bare bare bare. Ba ci am na koo xam ne dana faj jinne wala di faj rab ni jinne yi ci boppam ñoo ko mujj rey. Waaw, jinne yi ci boppam ñoo ko mujj rey ci lu mel ne accident wala xeet yu deme noonu. Kon ñi nga xam ne dañ ciy faj dëgg-dëgg, waxuma nag ñuy caaxaan, daanse la boo xam ne lu mata bàyyi xel la. Bokk na ci li waral jinne wala rab dugg nit, jinne gis ku jigéen sopp ko. Yi ci gëna bari nag ñuy wuññi seen awra la, am ci ñoo xam ne sax duñ wuññi seen awra, waaye ñooy def noonu rek, gis nit rek sopp ko topp ko. Ñaare am na ci ñoo xam ne bañ koy topp ba muy ne xale te doo ci bàyyi xel, ba muy nekk mag lay doon. Am ci ñoo xam ne ci bu ñu ëmbee lañ koy dugg, moo tax mag ñi daan wut ay pàgguteef bu jigéen masaana toll foofu, ñu koy tere yenn waxtu yi ak yenn jëf yi, ak di ko wutal ay ñaan yu muy jëfandikoo, ndax jamono jooji lu ne mën na wàll ci ëmb ba. Ba tey bokk na ci nit bég mu ëpp, moo xam ne doo ci bàyyi Yàlla wala doo tudd Yàlla, wala nit ku mer mer mu ëpp nga xam ne doo ci bàyyi Yàlla wala doo ci tudd Yàlla. Yooyu bokk na ci palaas yi nga xam ne rab wala seytaane dana ci jaare ba dugg nit ñi, ak yeneen ak yeneen yu bare bare.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir, loolu moom leer na tubaarkàlla macha Allah. Loolu moom jàpp naa ne képp ku doon diglu rek leer na ci moom bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla moom Sëñ Abdou Khadir Ba Djily mi ngi fii ci Touba 28, numéro téléphone am di 77 743 30 92, 77 743 30 92. Sëñ Abdou Khadir, léegi nag dañuy dikkaat ci li nga xamante ne moom mooy nday waxtaan bi sax, muy wàllum faj ak ñaan. Si laaj bi ci topp moom mooy wàllum faj ak ñaan ci lislaam, naka la ci nga ñu koy leerale bañ gën cee xam baax a baax a baax ci wàllum faj ak ñaan.
Waaw Cheikh Moustapha, dina wax nañ jabar ak la ca araam, kon baax nañu wax ne wàllu faju ci diine ak ñaan bu njëkkaan lépp la nit ñi daan boole, waaye lislaam bu ñëwee lu ci ne dalay wax ne lii dagan na def ko, waaye lii baax na def ko. Kon faj ak ñaanlu fii la ko diine fekk, fii la ko lislaam fekk. Waaye nag Dañ cay sepp lépp loo xam ne jëmul ci Yàlla, wala lépp loo xam ne bokkaale la ak xeet yu deme noonu, muy nuru ak njabar. Kon ñaan moom la yonent bi wax ne addu'a silaaxul mu'min, ñaan mooy gànnaayal jullit. Waxee ñaan mooy gànnaayal jullit nag, ëmb na lépp, yow ci sa jëmmi bopp ak ki nga xam ne Yàlla may na ko xam-xamu ñaan mu lay ñaanal. Ndax moo wax ne ci xadis ba nga xam ne Tirmisi nettali na ko, naam tadaawu ya ibadallah, waawaaw dee leen faju yéen jaamu Yàlla yi. Kon faju bunt la boo xam ne buntu yaakaar bu yaatoo yaatu boo xam ne suñu borom ubbil na ko ki nga xam ne dafa feebar ba mën caa jaare wér. Ndax Yàlla daa dogal ci kawnu bi moom lépp loo fi bëgg sabab lu moo la koy may. Ni nga boo bëggee alal di liggéey, boo bëggee wérit noonu nga koy sabab loo, loolu la Yàlla dogal. Kon jàngoro joo gis rek Yàlla wàcc na saafaraam, xaj na danga koy xam wala nga réere ko, waaye saafaraam suñ boroom wàcc na ko, mooy moo tax ngay wër di làmmatu ba keroog ngay daj. Moo tax Muslim nettali ak Ahmad, li kulli daa in dawa fa iza asaaba dawa addaa bari'a bi iznillah. Kon jàngoro boo gis rek Yàlla wàcc na garabam. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ñaax fajkat yi jullit yi ñu yokk seenu gëstu ci feebar ak xam garab lu koy saafara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko ñaax ñi nga xam ne ñoo daa yëngatu ci wàllu woowu, ba moom ci boppam sax daana ci joxe ay tegtal, loolu lépp rek ngir wane ak daganam. Moo xam tegtal la ci gàncax gi, moo xam tegtal la ci Alxuraan, muy yaar yoo xam ne bu ci nekk day faj. Kii tibbul abdaan la, kii tibbul arwaax la. Ndax wax na ne xabatu sawda shifaun min kulli daa in illa min assaam. Joxoñ xabatu sawda ne day faj, wax na ko ci assana mooy lay duur, te fii ñu xam ko ci daan ko nandalu, ma ngi daan ko nandalu lay duur. Mu wax ko ci garab yu bare bare yoo xam ne daana ko fajoo, muy tibbul asjaar, te suñ maam yi amoon ci xam-xam lool, muy médecine traditionnelle. Kon loolu lu dagan la, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko jëfandikoo. Ba ci ñaan yi nga xam ne Alxuraan la, xissa yu bare bare nettali nañ ko ci saxaaba yi daan ko fajoo, ba ci mbind mi ak njàng mi, ak it def ko saafara. Ndax li ngay jàng rek moom ngay bind saafara, nit ko di ko jëfandikoo, wala li ngay bind saafara moom ngay bind téere nit ko takk ko. Donte borom xam-xam yi wuute nañ ci, waaye wuute gi yépp duñ ko xool, dañuy xool ndax nit ku su ko defee dana ko jariñ am déet. Waaw, nit ko dana ko jariñ te da koy faj. Kon bu boobaa jëmmi faj gim koy faj day tax ba wuute gi sax dootu ci am solo. Te tamit Alxuraan la joo xam ne day saafara, wa shifaun lima fi sudur. Te Alxuraan suñ borom dafa wax ne ma faratna fil kitaabi min shay. Loolu nag day dugg ci nit ki am aajo ñaan ko Yàlla, wala am aajo dem ci kum yaakaar ne moo ko gën a xam yoon wi ñuy ñaane, Yàlla may ko ay tegtal, ndax Alxuraan xam-xaman ci. Li nit di def ci jabar rek, nit mën na ko def ci Alxuraan ak turu Yàlla te doo ci wedd Yàlla.
Tey tamit sax day xar baax boo xam ne moo mën ay xërëm. Waaw, borom tur Yàlla moom ala kulli xaalin day xar baax boo xam ne moo mën xërëm, ndax kii leer la goo xam ne ci suñ borom lay bàyyi ko. Te lu mel noonu ku ñuy wax Abi Xuzaama mas na ko laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax loolu yonent bi da ko fa fekkoon, ne ko léegi araayta ruqan nastadqiha wa dawaan natadaawa bih wa tuqaatan nattaqiha hal taruddu min qadarillahi shay'a? Fa qaala sallallahu alayhi wa sallam hiya min qadarillah. Saxaaba bi da ko laajoon ne ko mocc yu ñuy mocc, mocc nag buñ koy wax jatan ci, mën naa nekk Alxuraan, mën naa nekk waxi waliyu. Kon ñiy tuumaal ñiy ñaan Yàlla ak njabar nañ ci def nànk bu baax, ndax mel na ni bu ñu amee xam-xamit seenu màndute des na. Mu ne ko ak saafara yi ñuy naan ngir sàkku ci ak wér, wala li ñuy def wala li ñuy takk ngir fegoo ko, ndax mën naa jiñ dara ci ndogalul Yàlla ak li ñu war a dal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ne ko loolee ngeen di jëfandikoo ngir di ko mocce seen tawat, wala ngir di ko saafarawoo, wala ngir di ko def ngir fego ci aw ay, loolu sax day ci ndogalul Yàlla la bokk. Kon ndogalul Yàlla mooy jiñ ndogalul Yàlla. Kon loolu mbokk yi nañ ci bàyyi xel bu baax ci ñi nga xam ne seen xam-xam bariwut, seenu dégg yaatuwut. Waaw, qadarullahi anna aqdaarallahi tadfa bi aqdaarillah. Kon lu am solo la, ndax nit ki lu koy mën a lor te du ko yëg, du ko gis, du ko xam, dafa bari. Mën na bàyyi ko ci moroomum nitam, ndax wàllu catang fi kuy gàllankoor nit la, te bu lay gàllankoor doo ko yëg, doo ko xam. Mën na bàyyi ko ci bët bu aay te doo ko yëg, doo ko xam. Mën naa bàyyi ko ci jinne, mën naa bàyyi ko ci seytaane, mën naa bàyyi ko ci sa moroomam nit dem di la liggéey, te loolu doo ko yëg, doo ko xam. Kon aar sa bopp ak aar li nga moom lu am solo la, lu war la tamit.
Ah, d'accord, sëñ Abdou Khadir, loolu leer na, loolu leer na. Maam tubaarkàlla, macha Allah. Fasalu ahla zikri in kuntum laa taalamun, laaj leen ñi xam su ngeen xamut. Wax dëgg Yàlla, tontu boobu moom leer na. Mbokk yi, ma fàttali leen rek ne sëñ Abdou Khadir Ba Djily mi ngi ci Touba 28, 77 743 30 92 moom mooy numéro am. Ngeen mën a jokkoo ak moom ngir waxtaan ak moom seen ay bi ngeen ma xamante ne bëgg ngeen ku leen ko saafaral, incha Allah rabbi ngeen jokkoo ak moom. Dakar nag dana fa nekk ci parcelle, incha Allah rabbi bu ngeen jokkoo ak moom rek dina leen wax ban bis lay nekk Dakar ci parcelle. Sëñ Abdou Khadir, ma dem ci laaj bu mujj bi rek. Xam naa laaj bu mujj moom mooy ginnaaw ba ñu xamee li nga xamante ne moom moo di diggante faj ak ñaan ci lislaam, waaye nag place bi nga xamante ne am na ko ci société bi, naka nga ñu koy xaymaale, place bi nga xamante ne am na ko ci société bi?
Waaw, Cheikh Moustapha, yaa ngi laaj laaj bu amate solo, maanaam dayo bi ak faj am. Dayo bi ak faj am mel na ni dañ ko jël rek jagleel ko médecine traditionnelle. Ñoom lañuy gën a yëkkati, ñoom it la état bi reconnaître, ñoom it lañuy favoriser ci mbir yépp. Ba ñaare sax yow mi nga xam ne da nga yëngutu ci paj mi muy pajum cosaan wala ci ak cëriñ, dañ lay doyadil, di la tudde baat bu nekk, njabarkat ak charlatan ak maaman ak loolu lépp ngir doyadil la. Te moo ne kat yàkk yi yëngatu ci médecine traditionnelle yéena yam ca, yéena war a yam ab dayo, wala sax yow nga ëppaleeku ko, ndax yow mën ngay boole médecine traditionnelle di fajaale sax tibbu ruux, maanaam loo xam ne Ñoom seen xam-xam yeggu fa, ndax amul benn docteur bu la mën a dindil cat, amul benn docteur bu la mën a dindil bët bu aay, amul benn docteur bu la mën a dindil rab wala seytaane, amul benn docteur bu la mën a tojal liggéey. Kon yow mi koy def, ku ñu waroon a bàyyi xel nga, te ku am solo nga ci société bi, ndax yow la nga doon def sax médecine traditionnelle bi far moo jur médecine moderne bi. Nga xam ne sax am na ci yenn dëkk yoo xam ne fu mel ni Chine ak Japon, ñoom seen médecine traditionnelle ba léegi jox nañ ko seen gëdd, jox nañ ko àqam, ba fu médecine moderne bi amee place rek, ñoom tamit teg nañ fa seen place. Waaye nag fii Yàlla dafa dogal Sénégal dafa mel ni li nga xam ne mooy suñ cosaan te muy médecine traditionnelle bi doyadil nañ ko, maanaam ñi ko waroon ne yëkkati daaneel nañ ko, te teewut ñi nga xam ne ñoo ci yëngatu yëngatu bu wér, waxuma ñi naxe nag, ñu ngi ciy def ay résultat ba noppi farlu ci. Mu bokk ci nag ci métier mi gën ci métier yi, muy faj. Muy faj ginnaaw fiq amul leneen lu ko gën a kawe, ndax nit ki balaa mën a jaamu Yàlla da ngay wér. Lépp looy def ci àdduna rek, boo wérul doo ko mën. Kon wér ak faj, ku ci yëngatu rek ak noo ci mën a yëngoo, war nañ laa bàyyi xel, jox la sa place bu baax a baax. Waaye nag dafa am sama benn maam mooy masaana wax ne na nga xam ne fajkat moom bañax nga, bañax nag te du mbokkum kenn, waaye nag ku jàq jëm ci. Nee na bañax du mbokkum kenn, waaye nag ku jàq jëm ci. Dafa mel ne foofu lañ toll. Am sama beneen kilifa gu baax mu ne ma ak cëriñ ak ñett yi ñooyam, car, caapa ak ceeb, kenn mënu ko bàyyi, doyo dit bëggati la. Nee na boo ko doyalee tey faawu danga ko wuti. Kon ñooñu ñu war a bàyyi xel lañ, ndax ñu am njariñ lañ ci société bi, donte bari na ñu ci dugg ñoo xam ne yàq ak wut alal, dajale alal moo leen ci dugal. Gëstu wuñ ko, sonnunu ci, jéemuñu ko teg ci yoon, waaye teewut am na ci ñoo xam ne ñu ngi jubal di ci xool ak Yàlla ji, di ci dimbali doomu aadama yi. Loolu nag tekkiwut ne koo faj ku ne dafa war a wér, wala loo ñaan lu ne koo ñaan rek aajom dafa war a faju. Déedéet, ndax docteur bi lu mën a faj, am na ci malade yoo xam ne buñ ñëwee ci moom lañuy faatoo. Moo tax hôpital boo dem ñu defa morgue. Wàllu faj ci médecine traditionnelle ak ñaanit noonu la mel. Ñi nga xam ne dañuy fëgg seen dënn nag, maa fi man ak laajo moom am, loolu moom ay wax la rek ak campagne nit ki ngir mu ñëw nga lekk xaalisam. Waaye ki nga xam ne moom moo koy teg ci yoon, te itamit loo ko jox mu jox ko àqam, kooko du waxe noonu. Kon faj bokk na ci li Alquran di wax ne fi mu waxee ne wa man axyaaha fa ka annama axya nnaasa jamian. Képp ku fekk nit ku wéradi nga faj ko ba mu wér di doxwaat ay soxlaam, mel na ni mbooleem humanité bépp nga dundalaat, ñoom nga faj. Niki boo fekkul nit nga rey ko, mel na ni doomu aadama yépp nga rey. Kon day sauver bakkan, di delloo nit ki ak wéram, loolu amut lu ko mën a fay. Kon jëf ju màgg-màgg la. Moo tax imaam Shafii di wax ne laa a'lamu ilman ba'da al xalaali wal xaraam anbal min at-tibb. Gisuma lu gën a rëy Lu gën a am solo, lu gën a màgg ginnaaw bi nga xamee farate Yàlla ak sunna si yonent bi ci xam-xamu faj. Waaye nag sàggan nañ ba tubaab yi rawuñu ci, sàggan nañ ba tubaab yi rawuñu ci, ndax ñun lii ñu am Sénégal ci xam-xam reen ak sunguf ak ci wàllu faj, mën naa ne amul benn dëkk bu ko am. Waaye nag doyadil nañ ko, ndax doyadil ko mooy ña ca yëngu nga doyadil leen, nga doyadil leen. Waaye nag loolu yow bum la tee, yow mi ci yëngu nga farlu ci la ca war nga def ko, ndax séentu ci fayuk suñ borom. Bul xool ñu naan la njabarkat nga, bul xool ñu naan la charlatan nga, maa mën nga, loolu lépp ci yoon nekk. Ndax li ngay liggéey amul liggéey bu ko gën a féete kaw, ndax xettali doomu aadama la. Te tibbu ñaar la rek, mooy boo xam ne ab daan la ak boo xam ne rawxaan la, muy alxuraan ji nga xam ne danga ciy faj li nga xam ne docteur yi mënuñu ko, Yàlla ñëw yow nga fajal ko ko ci alxuraan. Mooy yi ma fi lim sànq nga xam ne suñ mbokk docteur yi mënuñu ko. Kon ñun ñiy yëngatu ci wàll woowu ñun war a bàyyi xel la bu baax a baax.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Xaadir Ba Jili, macha Allah, kontaan nañ lool tey ci émission bi, ci tontu yu am solo yi nga xamante ne tontu nga ko jëmee ci thème bi nga waxtaane tey jëlee. Ma fàttali leen rek ne Sëriñ Abdul Xaadir nag mi ngi fii ci Touba 28, numéro téléphone am 77 743 30 92. Sëriñ Abdul Xaadir, xam naa waxtu bi day jeex na tàkk, xam naa ma bàyyi la nga tàggatoo. Lan mooy tàggatoo, kàddu tàggatoo yi?
Waa Cheikh Moustapha, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la fay, di am mbégte toog giñ toog ak yow. Xam naa liñ bëggoon a waxtaane lépp xajul ci émission bi, ndax waxoon nañ danañ ci boole lu ñuy tudde nitu guddi ak it yeneeni mbir, waaye xam naa dañ koy leb ba beneen semaine incha Allah ñu mottaleen ko. Di santaat Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jéglu mbokk yi, ndax al mustamiu sharikul mutakallim, ndax ki nga xam ne day wax, kiy déglu moo ko fi bàyyi, ba amutoon kuy déglu waxkat du am. Moo tax nit ki saa yu wax rek war naa jéem a génn loo xam ne ki lay déglu dana ko amal njariñ. Ñu yaakaar ne liñ fi wax am na ci lu ci am njariñ, ñu ngi koy sant Yàlla subhanahu wa taala. Yi nga xam ne nag jum ci la ci suñu gàtte àlluwe la ak suñu ñàkk xam-xam, di wax in uridu illa al islam mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf Cheikh Abdou Khadir Ba Djily, macha Allah. Kon ñu mbokk yi, ñu wax ne rek tey ñi ngi woon fii ci Serigne Abdou Khadir Ba Djily, sant ñëpp, gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu saadatu daara yi nii. Sant Serigne Abdou Khadir baax a baax ci disponibilité bi nga xamante ne am na ko saa bu ñëwee këram mu tojal ñu ci benn thème boo xamante ne wax dëgg Yàlla xam-xam bu bari la ci wane ci Pastef. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ko tawfeex. Mbokk yi, kon ñu ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.